عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Mbooloo mi jóg la màggal Cheikh Issa Diène boobu. Yàgga baax loo la la la. Yàgga baax loo la la la. Yàgga baax loo la la la. La ilaha illallah. Yàgga baax loo la la la. La ilaha illallah. Sëñ Abdou Sërëm loo la la la. La ilaha illallah. Borom ci la gën a baax. Yàgga baax loo la la la. La ilaha illallah. Yàgga baax loo la la la. La ilaha illallah. La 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 illallah. La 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 illallah. La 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 illallah.
Alhamdulillah. Jenn borom la gën ku sopp maam Cheikh Issa Diène, maam Serigne Naar Diène, def li ñu màggal ko sunu jàmbaar ja. Alhamdulillah. Mu sant Cheikh Issa.
Maami Serigne Naar Jenn, Cheikh Issa Diène yaa matoray.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.